Ak ñi nga xam ne ñoo organisé, dañoo organisé suñu yëpp depuis ci suba, ñu ngi fii am nuñ ko organisé. Yéen ñi nekk ci kaw, yéen ñi nekk ci.
Man la Ndeye Binta Ndoye, dëkk zone industrielle. Maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di nuyoo, di jiital nuyoo bi monsieur le maire Pape Gorgui Ndong, di si teg Mame Lay Meng, di si teg maire Rama Gaye ak Rama Maki. Di waa zone ñoo ñëw fii, ñëwal ma nekk waa Daaru ak waa zone industrielle, du waa Daaru kese, waa Daaru ak waa zone industrielle. Ñun ñooy waa zone, ñun ñoo fi nekkal Pape Ndong, ñoo représenté waa zone industrielle. Di gërëm Pape Gorgui Ndong bu baax nag, ndax man musuma politique comme ni ma ko waxee keroog. Moom moo tax man ma politique, moom moo ma yëg, man ma yëg ko, mu bëgg ma, ma bëgg ko, ànd ak ñëpp ñëw nekk ci ginnaawam, liggéey ndax moom. Di gërëm bu baax Seyni Gawlo, moom moo ñu jàppale, moo ñu teg wan yoon bi, moo ñu bëgg dimbali GIE yëpp. Kon nag ñu ngi koy gërëm bu baax, di gërëm bu baax tamit Rama Maki, ndax moo fi nekkal jigéen ñi, di ko jox sunu cadeau bi anam.
Foofu maa ngi nuyu Awa Diop, di nuyu Khady Lay, di nuyu maire Deggoji Ndiaye, di nuyu Diba, di nuyu Ndeye Ndiaye. Jaara waroon na fee ñëw parce que dafa feebar. Di nuyu Salimata, di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñooy présidente yi te organiser lii. Gis ngeen fii ñii fi toog ñëpp, kenn joxu leen 100 francs. Ñoo am seen engagement, am seen détermination, bëgg monsieur le maire Pape Gorgui Ndong. Xam nga ñi ne woon du fi am, ñi ne dina am. Ba mu amee ñu def, dañoo dem tëdd seen biiri kër, sangoo seen mbàjj, fas yéene dem toog xaar seen defet.
Lépp su ma ko waxee nag, xel yi war naa dem ci honorable député Rama Macky, di ko nuyu bu baax. Honorable député Rama Macky, jigéenu Papa Gorgui Ndong, doomu Doro Gueye jooju, maa ngi lay nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di leen wax ne yéen waa Daaru, jigéenu Daaru, jigéenu zone industrielle, Rama Macky 200 000 yi nga xamante ni moom la leen digoon mi ngi nii. 200 000 yaa ngi nii. Rama Macky participé ko ci seen programme. Rama Macky, lii du c'est la première fois. Buñ fàttali ko le 15 février 2019, élection présidentielle ya, ba ñu toogee ca siège Pam Ndong ba, yaa ñu fa fekk ak 1 million. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la jox sa wàccuwaay, di wax ne nag jigéen ñi, jamono ji ku la jàppale nga jàppale ko, ku la mënal nga mënal ko. Ndax nag man nee naa bi ma fi sëy sëy yàgg na yàggul, waaye xaw ma ne woon Pikine Ouest bi am na mairie. Man pour man mairie ay mairie de ville moo am ak yooyu. Pape Gorgui Ndong mooy maire bi nga xamante ne moo nekk ci département de Pikine, dajale les réseaux des femmes de Pikine Ouest, dajale GIE yi pour jàppale leen. Bi ñuy commencé, ñi ngi commencé ci ñaari saako omo, keesu madaar, commencé ci GIE bu ci nekk ñu dem ci léget yi jox la 50 000, ñii 100 000. Ñu jóge foofu ñu dem ci GIE boo xamante ne buñ la fa fekkee may la ñaari saako ceeb, ñaari saako soble, ñaari saako pomme de terre. Ñu jóge foofu, Pam Ndong dem ci DER, financé na fi 80 personnes yoo xamante ne kenn ku ci nekk am nga 500 000 te fayoo. Ñu jóge ci loolu, Pape Gorgui Ndong ñu jóge ci loolu muy goroloo bi, Pape Gorgui Ndong moo fi fayal jigéen ñi 1 million, fayal leen intérêt 87 000. L'histoire politique musul am. Pape Gorgui Ndong moo ko def ci 200 millions. 50 millions mooy jiitu, deuxième tranche bi di ñëw léegi. Bu soobee Yàlla, yéen jigéen ñi, damaa bëgg ngeen téye seen téléphone yi. May kontaan ci monsieur le maire bu baax. Jigéen ñi fii, ku fi am ndam yéen a ko may ndam, ku fi ñàkk ndam yéen a ko ñàkkal ndam.
Diouf. Salaamaaleykum waa Daaru, salaamaaleykum jigéenu Pikine Ouest, salaamaaleykum département de Pikine. Xam naa ni kàddu yi dama koy gàttal ndax guddi na ba pare, waaye damay def rek kàddu cant ak ngërëm, di jël kàddu cant bi di ko teg ci loxo Seeni Gawlo. Ma koy sant bu baax, di ko gërëm, di wax ne ni yéen ñii di GIE yi, gën leen a jàpp Seeni Gawlo, parce que nit ku baax la, ku ñàkk ki ñaan la. Li muy def gor rek ko mën, ndax as gor mooy gis sa nawle nga di ko yëkkati, di ko tiitaroo, di ko sagal ba ñëpp di ko gis. Gawlo, maa ngi lay ñaanal Yàlla defal la jàmm, Yàlla fay la sa xol. May nuyu monsieur le maire Pape Gorgui Ndong, le meilleur maire, le maire des maires, le jeune maire, le maire dynamique, le maire engagé, le maire social, maire bi nga xamante ni il est toujours au service de la population de Pikine Ouest, toujours au service de la population du département de Pikine, le maire social. Ñu lay sant bu baax, monsieur le maire Pape Gorgui Ndong, di la jox sa wàccuwaay. Waaye may sant Aïda Sougou di jàmbaar président Macky Sall, la grande dame, la responsable des femmes de Pikine Ouest, suñu royukaay, suñu tiitar, suñu yaay, suñu xarit. Aïda Sougou, ñu lay jox sa wàccuwaay bu baax a baax. Waaye may nuyu ki nga xamante ni mooy Ousin Ndom, ma koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Ousin Ndom, ma lay beral nuyoo. Man bu ma taxawee di wax Ousin taxaw fi ñëpp jaar lay jaar, ndax la sa mag Thierno Ndom ba sekk ak gor yi ci Pikine Ouest, loolu laa sekk ak moom. Li tax musuma cee wax wax ju ñaaw diggante Thierno Ndom ak Pam Ndong, damaa xamoon ne ni bés dina ñëw dinañ daje, te wiiri wiiri jaari ndaari ndaaree ngi ñuy taxaw. Moo tax ñun ñii di ay jeunes, ñun ñii di ay jeunes, ñun ñii di ay jeunes, nañu jël exemple ci ñii, parce Que nag lu baax la ñu jiwante ci seen biir. Ku nekk ci ginnaaw di ci saagante, di ci xeex, bu ëllëgee yaay am gàcce. Bu juboo jotee dañuy juboo ànd, ndax ñoom ñëpp a bokk benn objectif muy président Macky Sall. Kon Ousin, maa ngi lay nuyu, di nuyu sa frère Thierno Ndom bu baax a baax, di wax rek ne ni monsieur le maire Pape Gorgui Ndong, kaddu yi xam naa dama koy daaneel léegi, mais may nuyu aussi Aïssatou Dieye, di ko nuyu ndax dafa def acte de grandeur léegi léegi. Aïssatou, man ak yow dinañu gisee fu kenn newul. Li ma wax ci diggante Ousin Thierno Ndom ak Pam Ndong laay wax sama diggante ak yow. Ku mu neex mën ngaa taxaw fu la neex waxal, waaye bu ñu waree daje xam nañ fan la ñuy daje, bu ñu waree waxtaan xam nañ fan la ñuy waxtaan. Kon ku ciy jël engagement aussi, jëlal engagement boo xam ne bu ëllëgee boo dajeeg sa morom doom gàcce. Maam lay Mbeng, maa ngi lay nuyu bu baax, di wax monsieur le maire Pape Gorgui Ndong, juste rek dama lay xamal ne la ñun bul tiit, bul ragal. Yoon bi ñu jëm, miin nañu làmb ji, miin nañu géew. Bu ñu waree dem ci géew, xam nañ ñaata seize la ñuy teg. Bu ñuy demit, xam nañ cumukaay yi ñuy yóbbu, xam nañ nan la ñuy caxabalee, xam nañu nan la ñuy roofoowee, xam nañu nan la ñuy yëkkatee ba ci kaw ni birib ci suuf. Fi ñu daan jaar ak ñoom la ñuy jaar ak ñoom. Miin ngeen daanu, miin ngeen géew, miin ngeen ci suuf. Fi ñu daan jaar ak yéen la ñuy jaar ak yéen, yëkkatiwaat leen ba ci kaw, dooraat leen ci suuf. Ndax monsieur le maire Pape Gorgui Ndong, xam nga li ma lay wax, ndaanaan nga, yaa mën ci Pikine Ouest. Yow bu jox jotee, yow la ñuy jox suñuy kàddu. Bu yëkkati loxo ca kaw jotee, yow la ñuy yëkkati suñuy kàddu. Tu es le meilleur, jàmbaaru président Macky Sall. May daanelee nag, may daanelee ci lu am solo, ndax bu ma ñëwee fii ba mën jigéen ñi bu ñu wootee may yëkkati di leen jàppale, dafa am lu tax. Gannaaw bu ma monsieur le maire Pape Ndong yaree ci politique, ndax nag lu ma am ci politique dama koy sante, moo ma jël depuis ba may xale, teg ma ci wetam, di ma tette, di ma gunge. Waaye nag fi ma toll tey, bu ma amee ba yëkkati xaalis di ko jox ay nit, dafa am na ku ma jàppale. Te nag doo lay jël ndox sama waa ji nga xamante ni bàyyiwuma benn yoon moo saw, muy nag le PDG Doro Gueye. Du ma taxaw Pikine te duma ko gërëm. Kon bu boobaawee damay wàcc sama yoon. Lu ma mën moom la, lu ma am moom la, moo ma jàppale, moo ma dimbali. Bu may joxe ay xaru tabaski moom la, bu may def social moom la, bu may joxe nam nagu tam xarit moom la. Kon PDG Doro Gueye aussi, mention spéciale, sama papa, sama xarit, yàlla na jàmm yàgg. Merci beaucoup.
Jërëjëf honorable, macha Allah.
Asalaamaaleykum. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi fi teew, ñu ngi leen di nuyu, kenn ku ci nekk ci turam ak santam. Ñu ngi jiital ci nuyoo bi ñi nga xam ne ñoom la Yàlla def ñu organiser bis bi, muy les femmes de Daaru. Yéen jigéenu Daaru, tàccu leen seen bopp. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu les femmes de zone industrielle, bàyyiwuma kenn. Su ma waxee Daaru, dinaa nuyu sama sœur, sama mag, sama kilifa Adja Anta Sibi, di responsable parti socialiste, ak xale yi mu àndal yépp. Su ma nuyoo itam waa zone industrielle, dinaa nuyu sama mag, sama xarit Adja Rama Gaye ak mbooloom ndaw ñi nga xam ne ñoom la àndal ci liggéey bi nga xam ne ñoom la ñuy liggéey. Ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci Yonent bi, tey dafay doon bis boo xam ne histoire dina ko bind. Bis bi nag dafa am loo xam ne daf teel laxasu, muy Yàlla dafa àtte coalition Benno Bokk Yaakaar am seen yéene, Yàlla boole leen, son excellence président de la République tànnal leen mbër, te président bu tànnee mbër du juum. Mu tànn mbër moo xam ne loolu la xale yi di wax la continuité, ndax damaa defe ne ki dal ak ki continuer du ñu ñaar, ñooñu ñaar lañu. Kii continuer mbiram dafa gën a yomb kii tàmbali. Kon ma leen di bàyyi loo xel bu baax ci yoon wuy continuer, te yoon wuy continuer mooy Pape Gorgui Ndong. Maa ngi nuyu bu baax coalition bi nga xam ne moom la ñu bokk, di nuyu waa ñi nga xam ne ñooy locomotive bu coalition bi, muy APR. APR nag, su ma ko waxee, jigéen, góor, mag, ndaw, bàyyiwuma ci kenn. Di nuyu bu baax li nga xam ne gis naa ko, muy waa parti Réew Mi, te seen njiit bi di Ibrahima Sissoko def délégation bu am solo. Di nuyu bu baax waa Waa AFP, sama sœur Fat Dia ak Ahmed Diagne ñu ngi ci bopp bi, ñu ngi leen di gërëm. Di nuyu waa Parti socialiste, gis nañ fi bu baax suñu frère Diop ak sa Adja Anta Sibi. Waaye di nuyu waa RD Yeesal, di nuyu Fofana ak Adja Fat Diop, di nuyu ñëpp nag ñi nga xam ne ñoom la ñu bokkal liggéey bi. Waaye nag di beral spécial mention spéciale sunu frère, sunu xarit, sunu càmmiñ, suñu lépp, muy Thierno Bandoom. Thierno nag, olof yi dañoo wax ne kenn du gërëm ka xam taal ba ka taxani toog. Xam nga kan moo taxani? Mooy Ousseynou mii toog. Ousseynou wàññiwul dara.
Kon mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu, di sant ñëpp ci teewaay bi, di gërëm ñëpp. Waaye tey sama kàddu du bari. Fi ma koy tàmbalee nag, ci ab cant rek lay nekk. Sant jigéen ñi nekk ci biir commune bi yépp, jaarale ko ci jigéen ñi nga xamante ne tey ñoom ñoo organisé bii sargal maire Pape Gorgui Ndong. A ca bopp ba nag, ma ciy nuyu bu baax Seeni Ndiaye, di présidente du réseau des GIE des femmes de la commune de Pikine Ouest. C'est pas la première fois, Séni, ngay démontrer à tous les politiques du département et de la commune de Pikine Ouest que tu es devenue une grande responsable de l'Alliance pour la République. Et je ne cesserai jamais devant tes camarades de parti di la wax ne président de la République moo ñu jàngal ne ci parti boo ci nekkee ak say nawle, boo defee lu rëy, nit ñi dañ laa war a traité ku rëy. Jërëjëf nag, ku liggéey rek lañ koy wax. Kon seeni yow ak jigéen ñi nga àndal ñépp, maa ngi lay sant di la gërëm ci taxawaay bi nga xamante ne tey danga koy delloowaat rek di ko taxawaat sama wet. Waaye it maa mbégte nga ànd ceeg sama rak di koo xamante ne ba may ànd ak moom ci politique, duma it bàyyi di ko répété, boobu amaguloon at pour wote. Tey bokk na ci ñi nga xamante ne tey boo doon lim ci Alliance pour la République, waxuma ndaw, waxuma cadre, waxuma mag ña, waxuma jigéen ña, waaye boo doon lim ca Alliance pour la République, turam munoo ko ca bañ a boole, muy l'honorable député Rama Macky. Tey nag dama bëggoon rek la coalition Benno Bokk Yaakaar comprendre li ñu dajale ak fi ñu daje. Ma bëgg it ma saw leen coono te baalu leen ak les grands responsables de la coalition Benno Bokk Yaakaar de Pikine Ouest. Nous avons vu aujourd'hui l'organisation, waaye tàmbale moom noo def mu am yoo xamante ne dañ koo war a defaraat. Waaye loolu daf may permettre ma ñaan leen ngeen gën a tolérant les principaux partis et mouvements yi nga xamante ne tey ñoom ñoo composé la coalition Benno Bokk Yaakaar de Pikine Ouest. Maa ngi leen di nuyu, di leen di sargal, xam ne it samay nawle ngeen, puisque Alliance pour la République, man maa ko représenté ci biir coalition bi bii ci biir Pikine Ouest. Comme kon le coordonnateur de Rewmi sama naataango la ci biir conférence des leaders bu Benno Bokk Yaakaar. Waaye it ki nga xamante ne tey moom mooy Issa Sy, nekkal fii it mouvement et parti politique, moom sama nawle la ci conférence des leaders. Ci lo yow it nawle nga ci conférence des leaders. Ami Sène, yow nawle nga ci conférence des leaders. L'AFP, Tey fii ñu toog tey, Ahmed Diagne moom moo koy représenté, di adjoint au maire à la commune de Pikine Ouest. Gis ngeen fi mu toog. Kon am na yoo xamante ne tey ñi ma bokkal parti, man bu ma ñëwee toog, samay nawle ñoo war a toog ci rang bi nga xamante ne moom laa nekk. Ci yeneen i organisation yi nag dinañ ci bàyyi xel bu baax pour que yéen it cër bi nga xamante ne moom ngeen am ci biir coalition bi, kenn bañ a yaakaar ci yéen ne dinañ ko piétiner une seule seconde. Duma ko nangu te duma nangu it ku ko piétiner. Bu ma weesoo ci loolu, tey UCS dañoo ànd ak moom di Kiné Niang, ma koy nuyu di ko sant. Pape Ndiaye, c'est un jeune, mais c'est quelqu'un qui représente son parti dans la commune. Ma soog a ñëw nag ci les mouvements. Xam nga les partis politiques moom da nga leen di lim, ku ma ci limul it nga baal ma, mais je veux parler de tous les partis membres de la coalition Benno Bokk Yaakaar. Ku ma ci limul it bu ma ko téye, puisque cër bi ma jox réew mi mu laa jox bépp parti bu bokk tey ci biir coalition bi, muy parti socialiste di keneen. Waaye nag dañoo ànd ak nag koo xamante ne nag wax dëgg Yàlla bu ànduloo nag ñun ci biir commune bii, ah, ku ci nekk nag xam naa ne moom confiance bi may xool ci yéen nii bu boobaa du am. Kooku mooy sama grand frère di Thierno Ndom Ba. Ma bëgg leen rek xamal benn yëf. Thierno Ndom Ba, il a la carrure d'un responsable national, au-delà déjà d'être un responsable départemental de Pikine. Tey bu ñu toogee ba mu renoncé ci ay ambition yépp yi nga xamante ne amoon na ko, ñëw ne sama petit frère, avant même que le président de la République n'ait choisi son candidat, Thierno dama koo fekk bureau mu ne ma: président bu la tànnee yow, yow laa tànn, bu la tànnul it dinaa ànd ak kamu tànn, mais ci sama xol yow laa tànn. Kon bien avant président de la République di joxe dogal ne kat choisir naa candidat bu Benno Bokk Yaakaar, boobu Thierno Ndom choisir na ba pare. Kon tey bu fekkee ne dafa ànd ak ñun, am na loo xamante ne dama koy ñaan waa Alliance pour la République, dama koy ñaan waa Alliance pour la République, puisque xam naa ne mes camarades des partis de la coalition jarul ma leen koy ñaan, puisque xam nañ ko, ñoo ma ko gën a xam. Waaye Alliance pour la République, samay camarades yi nga xamante ne ñoom laa bokkal parti, ñoom laay ñaan ñu am tolérance, am ouverture, am li nga xamante ne tey moom mooy fédérer l'ensemble des mouvements yi nga xamante ne tey ñoom lañ àndal war a jëm ci élection. Ku ci toog ci place gis koo xamante ne tey ci waa Thierno Ndom la bokk, jógal nga jox ko place bi. Bu ma paree ci Thierno nag, puisque Thierno it dafa am rakkam boo xamante ne tey moom moo yore yëf yi ci biir commune bi, muy le délégué de quartier Ousseynou Ndom Ba. Xam nga lan moo tax ba li tax ba ànd bi yomb? Li tax ba ànd bi yomb mooy malgré ku ci nekk dafa amoon loo gëm, waaye cër ku ci nekk ci ñun joxoon na ko sa morom. Kon ñi nga xamante ne ñoom lañu àndal ci suñu différents mouvements yi, nañu xool ci cër bi nga xamante ne dañ koy joxante, ñu fexe ba yee ñoom it joxante coo boobu cër seen biir. Ousseynou, Commune bi yëpp xamee nañ ko benn jikko: ku yaru, ku mun a joxe cër. Ku mun a joxe cër la. Kon nit ki bu mënee joxe cër, duñ ci def leneen ci moom lu dul delloo ko cër. Makumba, maa ngi lay ziar. Makumba, tu as été parmi les premiers communicateurs traditionnels à être avec l'après-histoire de la Kon monsieur Ousseynou Thierno Ndom Ndomba, maa ngi lay yóbbante ci sunu grand frère muy Thierno Ndom. Boo demee nga ne ko gis nañ bu baax a baax taxawaayam, xam nañ ko it bu baax, waaye it lépp loo xamante ne war nañ ànd ak moom liggéey ko, xam nañ ne déjà mu nga ca. Kon Chérif, àndal ak Thierno, àndal ak Ousseynou, nga jottali ma boobu nuyoo. Waaye Thierno it bu bàyyi woon loolu it ànd ak ñun, te ki nga xamante ne tey mooy Cheikh Ahmed Tidiane Thiam ñëwuloon ànd ak ñun, combat bi day métti, combat bi day métti lool, puisque ku ci ne nag xam nga li gën a jafe ci àdduna, reconnaître sa nawle liggéeyam ak ni mu toll. Cheikh Tidiane Thiam a été parmi les premiers dans cette commune de Pikine Ouest à m'obliger d'une manière de parler, à m'obliger de ne pas déclarer ma candidature pour un second mandat dans la commune de Pikine Ouest. Cheikh Tidiane Thiam, dama bëgg nga dégg, ngeen déglu bu baax li may wax nag. Moom moo tax ba ci dëgg-dëgg ci biir parti bi ma bokk, ci biir coalition bi ma bokk, nekkoon maire sortant, amoon la légalité et la légitimité de déclarer ma candidature avant que le président de la République ne choisisse, wala ma utiliser les instances de mon parti ñu prononcer wu sur ma candidature, par respect et égard au travail de Cheikh Tidiane Thiam,